Cere ci bopp koñ wala nga jënd leneen ci bopp koñ bi pour mën a indi loo dugal si biir kër, parce que dépense ba nga daan yore amatoo ko. Financièrement, socialement, am na ay difficultés yoo xam ne Sénégalais yu bari am nañ ko. Maintenant nag, c'est à l'État de trouver des parades pour mën a fexe ba boobu les Sénégalais mu bañ a basé wu kese ci mburu, basé wu kese ci
Mohamed, 2 secondes. Gouvernement bi ak boulangerie yi ak meunier yëpp, seen pëndal bi ñu doon pëndal, dañu bëgg complot yokk mburu mi ci kaw askan wi. Ma jox la exemple: bi ñu koy jaay kilo 150, benn saaku farine dina boulangerie bu ko lakk bu ne di ci am 48 000 francs. Nooy yuuxoo saaku booy jëndee 19 000 te boo lakkee am 48 000 francs CFA. Loolu boo ko lakkee, ñaata saaku ngay lakk par jour? Et ñaata saaku ngay lakk ci mois bi? Te nga ni mënoo cee génn. D'accord, mën nañu ko nangul. Tey benn saaku farine bu ñu lakk bu nekk, dañ ci am 56 000 francs. 56 000 francs génn ci 56 000 francs moins ci 19 000. 300 % la ñuy am bénéfice presque ci doowu Sénégalais yi. Ñoom ñëpp a yem, dañoo complot pour sacrifier askan bi.
Askan
teg leen lu ñu antanul, nañ leen fi bàyyi seen mburu mi, lekk laneen.
Lekk leneen, cere jaa ngi fekk ak la fonde gi. Kon jërëjëf Hadj Mansour. Ñu wel xibaar yi ak lu neexut a gëm dara ca askan wa yeewoo ca cité Sotrac nekk ca Kër Massar. Ña fay dund jamono ji ñu ngay woy di nekk ci seen kër yi nga xam ne ndox ma, ndoxu taw ya ba léegi maa nga fa jamono ji. Te it lu jëm ci nawet gi moom weesu na ca quartier yooyu itam. Jàppale ne situation bu doy waar ak surtout yoon yi nga xam ne kenn mënu fa jàll, ñàkkum éclairage public ba tax na ñàkkum kaaraange gi ñoom dañ koy dund. Askan woowee lu ñuy sàkk du lenn lu dul ñu daal di rek intégré localité yu ci bari bari yu ci mel ni cité Sotrac ci phase projet PROGEP. Dañu ci teewlu Idrissa Diémé defoon gëstu bi.
Dox ñaxtu bu ñu improvisé loolee la askan ba yeewoo ci cité Sotrac bu Kër Massar Nord ak Sud amal ngir xamal autorité yi jafe-jafe yi nga xam ne inondation bi bàyyi na ko fa.